Salut les patriotes, j'espère que vous allez bien. Alhamdulilah, macha Allah. Naka lundi bi, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Naby Vision.
Yàlla na Yàlla yokku xéewal, dolli sutura ci réew mi. Di ñaanal kilifa diine yi, macha Allah, di ñaanal suñu wéyjur yi, di wax ni Sénégal jàmm fi xaj, yàlla na fi Yàlla saxal jàmm ba faw, macha Allah. Ah, langue politique bi nag, gis ngeen ni mu demee. Yaakaar naa ku amagul 6 mois yu mat ñu sam la nii comme ku gis mara day taali quoi, ci loo xamante ni tey dans les normes bu réew mi doxoon ñu teg ko ci yoon dëgg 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 dëgg, pouvoir bu jëlee lu mu dee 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 dee, gars yi waroon nañ mën a toog dem xaari ji te xam ne fii ak 5 ans ñu xool ba xam. Mais pouvoir bu toog amagul 6 mois, bàyyi ñu mel ni ay sëb ci biir cin. Avec ça Sénégal dina dem, ndax ñàkk yéenante jàmm gi. Danga fi nekk 12 ans, mënuloo sa bopp dara, mënuloo askan bi dara, ba ñu wàcc la dindi génne ut ñeneen, mais doo leen leen may 5 ans. Mais fu ne waaye nga fay jéem a fexe def lu bon pour mu échec. Ni ñu mel dong lañu wane ci Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko mi. Ni ñu mel rek lañu wane, suñu jikko rek lañu wane. Macky Sall biñ koy xeex, c'est normal, daf fi nekk 12 ans, gisuñu dara lu leer.
Naby Vision.
Mais ñii 6 mois amaguñ ko, mais ñu mel ni ñu nu rayal seen taw. C'est parce que ñàkk juba tax, ñàkk juba tax. Bu ñu juboon, barke alxuraan, ñi ngi dem tëddi ji wala ñi ngi dem di voyager, duñ am problème, duñ tiit. Mais ay bandi la yu am xaalis yoo xamante ni dañoo tiit parce que xam nañ ni rapport yi épinglé na leen. Ok, loolu laa doon wax ni naa ko jàllale nii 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 nii. Bi ci topp, Boucher Ketchup. Boucher, démb dama toog gis benn sortie boo def interview. Bon, yaa ngi ciy expliquer comme kaaw Lat Diop bi ak ñim Lat Diop ni mu doon jàppale. Boucher, d'accord naa, parce que man bi ñu woowee Lat Diop sax, yow gisuma la fa. Ñeenti maire laa fa gis, xaw ma juróom, yoo xamante ni xëy na ñooñu ñoo yëg affaire bi quoi. Mais yow, influenceur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Lat Diop, gisuma kenn dik. Ok, loolu lu ma taxaw seetlu la, ma def ci jàngat, toog di xaar. Boucher, maa ngi la dégg ngay wax ni Lat Diop benn quelqu'un la boo xamante ni vraiment mérité wul fële, parce que boo xoolee Lat Diop ci ginnaawam dafa am ñu mu doon jàppale ñoo xamante ni dañu nekk ci wàllu médecine, hôpital lañ ne, am ay besoins yoo xamante ni Lat Diop moo ci daan jàpp. Waa Boucher, d'accord naa analyse bi nga def, mais Boucher, bi ñuy persécuté Seydina Ousmane Sonko ak ay jaga ñàllem, foo nekkoon?
Naby Vision.
Boucher, bi ñuy tëj président Ousmane Sonko, Boucher boobu foo nekkoon? Boucher, bi ñuy xoxotal ba ñuy exilé di dem di daw di dem, Boucher boobu foo nekkoon? Boucher, rey gi amoon ci réew mi, Boucher boobu foo nekkoon? Boucher, biñ naan Adji Sarr Ousmane Sonko, ñaata dee ñoo ci am ñoo xamante ni ñi ngi ci réew mi, Boucher boobu foo nekkoon? Ñaata booyee tay la seen life ba génn àddina, Boucher boobu foo nekkoon? Ah, kon tey intérêt personnel mu nga mën a waxe quoi. Boucher, ki ngay wax noonu kenn la, kenn ngay wax. Président Ousmane Sonko njaboot la yor, biñ koy malmené, di ko xoxatal, di ko tëj, di ko lu ne ñu di ko persécuté, lu ne ñu dugg ci tëj président Bassirou Diomaye Faye, Boucher boobu foo nekkoon? Boucher, nañu teg mbir mi ci siraatal mustaxima, nañu séddale séddale bu maandu, nañu bàyyi ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Wala boobu benn boobu beneen Sénégal la woon bu bokkul ak Sénégal bii tey. Ah jàmbaar, nañu bàyyi di dugal suñuy poos te ni muut, te bañ a séentu doom, te bañ a gestu doomu aadama yi nga xamante ne tey dañ nekk ci réew mi te am ay jafe-jafe.
Naby Vision.
Fii ku rapport épinglé wul, ku deful loo xamante ne tey lor nga sa askan, duñ la woo. Encore une fois, ku def la ñuy woo. Détournement deniers publics, loolu crime la, parce que xaalisu askan lañ la jox boo xamante ni moomoo ko, bàyyil, ne touche pas la tudd. Mais nga jël xaalisu askan def ci, je dis n'importe comment, yaakaar ni sa alal la, après nga yaakaar ni yow doo rendre compte. Te gis nga bis bu chaque fois sëriñ si ak alxuraanu Yàlla ji di la wax ni rencontrement ëllëg am na. Effectivement, misaal bi mi ngi la koy wan ci ñii toog nii. Macky bi mu toogee, am na ñoo xam ne dañ ñëw rencontré.
Président Bassirou Diomaye Faye bi mu toogee ak premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell bi, mais rencontre day am, c'est-à-dire da ngay ñëw wax, justifier, ñu farañ fàcce, xool liñ la joxoon, noo ko liggéeyee, saytu ko ba mu wóor. Su cleanee nga dem toog, su cleanul nag, ah, ñu xam ne yow da nga def détournement, te détournement ku ne xam na li ci nekk. Lat Diop biñ ko téye, man gis naa ni influenceurs yi ko doon dimbalee ko jàppale, parce que seen poche da ci doon diis, ñoo ñëpp gisuma ca kenn. Ñetti maire laa fa gis, xaw ma ñeenti maire. Avec ça, Lat moo war a taxawaat seetlu, xam ni àdduna du fugu.
Naby Vision.
Maa ngi seetaan benn interview am, Lat muy dox di dem naan kii dañu war a nangam. Président Ousmane Sonko la doon wax. Sëñ bi, loo yéene nit da nga cay jiitu. Président d'accord de, téye nañ ko de, fexe nañ ba noot ko, nootoon ko ba téye ko de, mais kooku deful détournement. Kooku lépp luñ koy taqal bon moo tax nit ñi di ko taqal bon, maanaam nit ñu bon ñoo tax ñuy takkal président loolu, mais laale wu ci, jege wu ci. Encore une fois, jàmbaar, gis nga Lat Diop moom ngay wax, ñu ko mag sut ko, ëpp ko daraja ci réew mi, dañuy wuyu ji, dañuy wuyu ji, parce que réew mi li fi nekk c'est trop. Billahi, lépp dina leer, lu leer laa leen wax, lépp dina leer, koroj ne kocc dina leer. Toog muy dox mi nag daf fi commencé jeex te day jeex tak. Waaw, ku yabu nag, ku ci abusé woon baye boo nga xamante ne finish, jeex na tàkk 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 tàkk. Li ci des mooy ñu indi suñu moonin, gars yi commencé liggéey projet bi, président dina ko jàllale, ñu gis projet bi, xam ne lii moom lañ doon teg suñu bakkan ak suñu life. Waaw, encore une fois di leen wax ni nag vraiment.
Naby Vision.
Loolu moo taxoon ma ne naa jàllale lii tey. Encore une fois, macha Allah, di leen béggee, di leen sant tous les patriotes, di leen fàttaliwaat le 17 novembre assemblée bi, ah, 160 députés sax bu ñu ko mënee am baax na, wala 200 députés, waaye majorité bi Yàlla na Yàlla def jàmm. Gën nga dem ba kii Ayib Daffé jottali na, jàllale na que ni Ousmane mooy tête de liste, du keneen. Man xamoon man loolu du lu may gént wala lu may jeneer, déedéet, man daf ma leeroon. Ayib Daffé jàllale na ko, kon nag acca nañ ko gisa noonu doonu, incha Allah 150 députés, la voie est libre, ñu doxal liggéey Sénégal mu jeex. Boolewuñ daraa ki wax nekk ñu fi di c'est-à-dire rek yu kenn xamul. Man fi mu toll nii nag li may xalaat, man 900 000 yi ma war a fay gayen moom rek laay xalaat, loolu mooy suma problème. Mais à part loolu moom, wax dëgg neex Yàlla, sama gars yi doxal leen fii ak 5 ans, ñi ngi toog di xaar, ñi ngi toog di leen déglu, ñi ngi leen di jàppale nag. Encore une fois, président Bassirou Diomaye Faye, kontaan nañ ci yow sa discours bi nga def.
Naby Vision.
Premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, kontaan nañ ci yow ci nii nga yoree Sénégal, ñu nar a déroulé ak moom. Sama gars yi, acca jërëjëf, merci.